Daleen ak jàmm gannaaw vidéo bi nga xam te ne daal nay viral ci réseaux sociaux yi, ci kooku di ñu filmé woon, ñu ngi naan policier la mais ab ASP la, ci lu jëm ci lii di corruption yi ci aju. Loolee nag la ca tegu moo di ni kii nga xam te ne moo di kii di capitaine Omar Touré mi nga xam te ne moo jiite li nga xam te ne moo di ASP yi, nee na dinañ ci ubbi li nga xam te ne moo di ab enquête ngir xam kooku nga xam te moo jëf jëf ju mel noonu, ndax ñoom la nga xam te ne moom la leen waxam ci le 11 bi weesu rek, ñoom agence yooyu lam leen waxam moo di lu jëm ci lii di da dogale nit di ko laaj ay pièces, dañ leen koy tere, ak li nga xam te ne moo di sol tenue police wala gendarmerie, ndax ñoom loolu taxu leen faa nekk, ak it di laaj nit ñi ab xaalis ak yooyu yëpp dañ leen ko tere. Loole nag biñ leen ko defee la yàggul, kii nag daal di ci def bii, moo tax ñoom ñu ne dinañ ci ubbi ab enquête. Waxagul nag lan moo ci tegu, waaye daal fi ne nii ubbi nañ ci ab enquête ngir xam AS boobu, ASP boobee kan la ak it lan moo waral mu agiré noonu. Loole nag dañuy taaxiru la nga xam te ne mooy tukkee ci mbir moome ak it kan moo filmé yooyu yëpp yi nga xam te ni daal dina ci am, ngir ñoom li nga xam te moo di seen corps boobu bañ a daal di tilim. Moom moome di kii di capitaine Touré moo ko daal di signé ci ab communiqué boo xam te ne ñoom ñii di waa ASP daal di leen koy fésal ci li nga xam te moo di ci mbaali jokkoo yi, ngir xam le ni loolee di vidéo boobu daal dinañ ci jot, te it dinañ ci tijji ñoom seenum l'enquête ngir xam la nga xam te ne moo aju ca mbir yooyu. Ci fàttali ba tey ji moom mi di capitaine Touré ànd nag ñenn ci ay agence yooyu ngir yóbbu leen ci terrain bi, ngir jàng leen ak former leen ci lu jëm ci wàllum tiir ak ya ci aju, ngir tiiree nañ koy defee ak yooyu yëpp daal nañ ci former ñoom ñoo ñi nga xam te ne ñoom la yóbbu woon ci terrain bi ngir ñu amal li nga xam te moo di li aju ci wàllum